Yàlla na koy saa borom gën a dëgëral, kattanal ko quoi. Waaw, amaana moom wér-gu-yaram moom bu amee moom liggéey moom day am. Waaw, ngeen gën ko ñaanal, gën ko ak yéen mii mu àndal mii, ngeen gën ko jàppale. Waaw, ngeen di ko gën a sonj daal. Waaw. Xam nga adduna bi moom nañuy jàppalante rek. Waaw, ñoom loolu, ñoom lu ñu def nii dañ ko war a def, parce que noonu la adduna bi tëre, fu ñuy jàppalante. Ñoom tam si ñoom si yoon bu ñu nekk nii buñ ci teggi. Waaw, si suñu nekk yàlla nañ si yàlla gën a jàppale quoi. Waaw.
Waaw, lii kay moom macha allah moom wax dëgg fa ne yàlla rangé ngeen ñu lu bëri nag, billaa wallaay. Di remercier sama sœur bi moom Fama, parce que chaque jour mu ngi ñuy jàppale moom, parce que ba ñu waxee loolu moom saa bu ñu ñemee dañuy teg ci yoon, dañuy jox nice nii, ñu ñëw nañu élément Abou Ndiaye, ñu ne leen waaw, ñu jox ñu, ñu dem ñibbi. Waaw, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, yokk ba yëg ko rek, yal na yàlla defal ndam quoi, yaakaar bi ngeen ci am yàlla bu ko yàlla tas ci barki Seydina Mouhamed. Waaw, seen liggéey rafet na quoi, mais jëm kanam rek. Waaw, seen o waaw Sibel, waaw rafet na, rafet na, ñu ñëpp kañ gis nañ ko moom, teraanga yi nii moom macha allah. Waaw, yàlla na yàlla defal cet quoi, dafa leen tawfeex. Waaw, yàlla mën na ko, yàlla na gën a yokk. Waaw.
Waaw, kontaan nañ si, ñoo ngi gërëm ñëpp parce que ñoom ba koor gi commencé ba tey ñu ngi ñu doon jox, ndax fii la ñuy joxe ay ndogu chaque jour, dañ koy def rek te yàlla tax, mais ñoom yàlla def na nag ñoom chaque jour ñu jàpp ko. Fama monsieur le maire ñu ngi koy ñaanal, ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoom la àndal, parce que ñoom tam mënoon nañ leen ko wax jox pour ñu joxe ko ñu jël ko, mais nag dañuy def partagé. Wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm, wax dëgg yàlla. Déwén ne affaire yàlla na gën a yokk, mu gën a bëri, macha allah, kontaan nañ lool wax dëgg yàlla. Di ñaanal tam monsieur le maire ak Fama mi nga xam ne jox na ko affaire yi, wax dëgg yàlla yaatal na bu baax, jërëjëf.
Waaw, ñu leen di sant rek, di leen gërëm, di leen xamal ne daal bon yaa ngeen fii, ñëw ngeen si kër Serigne Touba, muy waa génération Baye Fall des HLM. Ñun nga xam ne nii boobu ba léegi nii 15 ans moo ci ren ñoo ngi def lii. Waaw, boo leen ñëwee fii nag indi tamit seen xéewal, mënuñ def lu dul di leen ci sant, di leen gërëm aussi. Xam nga di ñaanal aussi maire bi fi toog nii muy Moustapha Diop, yàlla oyofal yan bi, xam nga. Te ñun ñëpp HLM lañ dëkk, ñu àndandoo liggéeyandoo HLM. Te yaakaar naa ne fii ku fi nekk nii rek si avancement HLM sa intérêt si la nekk daal, suñu ñëpp HLM lañ dëkk. Voilà, nu leen di sant tamit, di leen gërëm, leen jox aussi seen wàccuwaay, leen wax ne daal yàlla na nu yàlla boole ñun ñëpp, yiw biñ ciy def nii yëpp yàlla nu ko yàlla boole ñun ñëpp incha allah. Xam nga ñu wax nu leen daal, nu leen jaajëfal daal. Waaw, di leen wax jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, xanaa di leen remercier rek waa HLM, waa maire bi Moustapha Diop ak coalition bi Yewwi Askan Wi. Lii moom vraiment plaisir la. Waaw, xale yi koñ bi di joxe ay ndogu, ngeen wër fépp HLM 1 ba 6, bàyyiwu leen benn koñ. Waaw, ñëw di leen jox ay mburu, ndox pour di leen jàppale seen i café. Waaw, vraiment da leen remercier, di leen ñaanal yàlla ngeen koy mën chaque année. Waaw, bu déwénee tamit yàlla xewal bi gën a yokk, am-am bi gën a yokk. Waaw, si barke Borom Touba Xaadimu Rasuul. Boo xool affaire bi sot la quoi. Waaw, ñun ñëpp ñoo war a sotandoo ak Moustapha, xam nga, jàppale ko, ndax moom mënul dem sans ñun, ñun tamit mënul dem sans moom. Waaw, kon ñun surtout jeunesse bi ñoo ko mën a dooleel, ñëw fekk ko si li muy liggéey, ñu jàpp si, ndax ñun boo xool li ñuy def nii si développement la bokk. Maanaam dañuy jaamu yàlla. Léegi moom tamit mu ñu si fekk si, léegi ñun tamit comme ni mu si fekk see nii, un jour viendra dinañ ñëw fekk si ko moom tamit si liggéeyam. Waaw, te ñun moom yaakaar naa ne disponible lañ, ay jeunes lañ dëkk HLM. Dèjà ñu ngi waajal benn événement bu rëy samedi, te boole na ko si parrain yi sax moom monsieur le maire, ñu ngi ko si xaaraale aussi. Waaw, di ko lancer waale appel, di ko wax ni lii association la boo xam te ne pour développement la biir HLM, bu su mënee teg loxo wala munu see appuyer, waaw, ñu ngi ko si xaar. Waaw, ndax lii ay ndaw ñoo ko créé depuis daaw ba léegi, ñu siy liggéey def solidarité seen biir. Waaw, kon yaakaar naa ni bu ñu amee soutien wu mairie bi, waaw, loolu dina gën a nekk plaisir si ñun. Waaw, vraiment ñu ngi ko si lancer appel bu baax a baax.
Su nekk si turam ak santam, ginnaaw bañ sant yàlla, julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, fekkee weer wu tedd wi nga xamante ni Baay Faalu Sëriñ Tuubaa yi kenn ku si nekk yaa ngi takk sa ndigg di ñaan yàlla kenn du la si ëppale si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax li yëpp moom la. Ndax tey ndaw ñi bu ñu góorgóorloo bay takku, kenn ku si nekk naan xéewal gu ma am lu ne dinaa ko jénne seen ni sama poste la jox, doo ko ñàkk. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall nii la gëlaa daan def ak Sëriñ Tuubaa. Keroog ba muy tekki ndawam ndabu yaayam seet sànni ko sànni loxoom di raxasu lu mel ni ya taxoon. Tey nag defe naa firnde bi day door a feeñ.
Kon nag dañuy ñaan Yàlla ndaw ñi yal na Yàlla gent we Cheikh Saliou Mbacké teg leen loxo bu baax a baax a baax si barkeb Nuuru Daaray ni ak wakaan akkan alay naa nasurullahi. Yal na leen Yàlla defal tawfiix ak taysiir. Ndaw yi asalem nag wax dëgg Yàlla sa kaw sa kanam, amuñu fay, amuñu fay, ndax ñu ngi si Bàmba ji te Bàmba ji ku si nekk doon ndaw doo ko réccu. Man de li ñu nekk rek daanaka man si laa nekk, ndax liggéey la ñu xam ak jaamu Yàlla, te lii ñuy def am na ma tey mënoon nañoo def leneen waaye du yàqu, ndax dañuy defar ëllëg di defaraale seen avenir, ndax am na ñeneen ñu fi nekkoon daan ko def te tey Yàlla jëlee na leen, te ginnaaw Yàlla jëlee na leen andi fi ñeneen ñi ñu nekk fi nag, di ñaan Yàlla yal nañ fi gën a yàgg rek te gën a wér. Jërëjëf, kontaan naa baax a baax.
Waaw, yéen ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rek. Waaw, parce que en collaboration monsieur Moustapha Diop maire moom moo initié lii, comme moom moo ngi doog a ñëw, mu ñëw mu initié lii, mu ànd ak commission bi nga xam ne mooy commission sociale. Ñu nekk fii depuis bi weeru koor bi tàmbalee, di li ñu am as néew ñu jël ko bokk ko waa HLM fii ba Cité des Eaux ba HLM 6. Saa yi suñu xëyee li suñu asaka yéene ñu am ko, dinañ ko bokk ak ñi nga xamante ne ñoo ngi partagé seen ndogu, jël seen doole ak seen kattan ak seen alal ñëw di defar seeni café. Ñun nag ñu ne loolu rafet na, ñu ñëw di leen appuyer. Lii nag première édition la rek en partenariat avec CO, en partenariat avec XBET. Ñu ngi noonu, ñooñu ñoo nekk gum suñuy partenaire. Ñu ngi ñaan nag première édition la, di ñaan Yàlla def mu daam am ay édition yu bare bare bare, macha allah, ñu ànd di ko bokk di ko joxante, macha allah, macha allah, ci kaw ci kanam.
Bon, auzubillah, bismillah, ina wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, dañuy sant li ngeen def nii, teewaay bi ngeen fi teew. Waaw, ñun nag sunu ruq bi ñu am lii dañ koy def chaque année. Waaw, bii mooy mën naa ne sunu 15e édition suma juumul ñu koy def, te boobu ba léegi nii musuñu yor sunu këll di yalwaan wala di xaar kenn ku ñu dimbali. Moustapha Diop nag maire bu bees bi nga xam ne moo initié lii di ko def muy lu bees, dañ ko siy sant di ko ñaanal yan bi ñu ko yan mu oyof toll, mbaa buy diis tamit Yàlla na ko Yàlla may kattan gum ko mën a àggalee mu oyof ci moom lool ba mun ko matale jàmm ak salaam. Lii nag ñu ngi koy soog a gis maire buy ñëw di jàppale gars yi, di dugg yor otoom, di dugg yor essence am, di dugg fu nekk di dimbali nit ñi. Mooy comme li ñuy wax rek, œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Moom nag mi ngi dimbali nit ñi ci mi ngi defal Yàlla ci biir nit ñi. Kon dañ koy sant ci lii nii. Waaw, lii nii Yàlla na ko suñu borom fulal mu doon ay xéwal yu saawaan baawaan yoo xamante ne chaque jour saa bu weeru koor ñëwee Yàlla na koy mën lu ko di ko ful. Waaw, te lii ci nekk ci kanam Yàlla na ko loonam leer nañ, war na Serigne Touba. Kontaan nañ quoi, amuñu sax lu ñu mën a wax. Waaw, mais daal moom ñun ak moom ñoo far, xamante nañ suñu koñ la dëkk, mais wax dëgg Yàlla mi ngi commencé fële di ñëw di wàcc fii. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bu baax a baax. Waaw, Moustapha Diop sa kaw sa kanam incha allah.